Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw li nga xam ni tey moo di ab xibaar bu neex jëmee ci ñi nga xam ne ñoo di Pastef les patriotes, waaye tamit booba ba léegi ni ngi ni démb gis nañ ko ci tund Sénégal gile, rawat na fi ci Ndakaaru Njaay. Ca loolee ak bataaxal bi nga xam ni fii ci li nga xam ni tey jii moo di directeur général suma assistant bi daanaka publier ngir kat jàppale dimbali bu baax a baax képp koo xam ni détenu politique nga woon. Loolee la ñu bëgg leen kat tegal après daal di continuer waat li nga xam ni moo di chronique bi. Mu nekk ak mbir bi nga xam ni lu daal di am solo la, ndax kat moom mi le di Babacar Niang, docteur Babacar Niang, dafa joxe ab benn bataaxal xam ni képp koo xam ni ku nekk bokkoon nga ci détenu politique yi, ñu ngi lay woo foofee nga jege suma assistant, dañ la assisté bu baax a baax te defal la ko li nga xam ne moo di gratuite. Tey jii mën nañ ne ki nga xam ni moo di Mama Amy Dia, ginnaaw bi nga xamee lenn ci suñu fi nga xam ni moo di at ëtt atte yile daal di leen ko xamale woon bu baax a baax, moom mii di Mama Amy Dia dañ ka tuddee woon ko ay tur yu bëri comme ni ngeen ko gisee ci mim réew du Sénégal ci weer yi ñu génn wala ci li nga xam ni ci at yi ñu génn. Mu nekk mbir bi nga xam ne tey jii ñooñu ñu daan tuumaal naa leen force occulte ak terroriste, mën nañ ne ñooñu ñëpp daal nañ génn. Mu nekk mbir bi nga xam ne saa su ne sax moom saa njoogu suñu xarit boobu, suñu nawle boobu la daal di ne tey jii bu dee force occulte ba ci ki nga xam moo di maam Birame Wathie daal ne bu dee force occulte lañ nekk wala kon dëkk bi démb ak tey jii wóorul sax ñu fiy nekk, ndax kat saa su ne dañaa gis ni ñi nga xam ne tey bu état wu Sénégal wala kat jàpp justice Sénégal ñoo daal tegoon ak ndodd leen ci ay tuuma ñi nga xam ni ñoom lañ daan woowee force occulte, terroriste ak ay kaddu yu bëri yu ñu daan teg ci ñoom. Tey jii gis nañu dañaa xëy un bon jour gis ñu leen di commencé di leen bàyyi vague par vague. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni kon Sénégal mim réew lu gars yi wax rek moo daal nekk dëgg, mooy force occulte, force ak terroriste yi ni mel ak li gàll woon ci ñoom ñëpp amu fi, waaye li fi am du lenn lu dul détenu politique. Te loolee mën nañ ne jamono ci ginnaaw gis nañ ñu bëri ñi nga xam ni daan nañ nekk ci lenn ci télévision yu ute yi daan défendre boobule mbir, boobule projet, naan ñi ñi wax détenu politique loolu amul benn yoon. Ba ci sax ay ministre gis nañ ko daal di xam ne bu baax fii détenu politique amu fi, ay détenu ñoo fi am. Waaye tey ji mën nañ ne ñi daan wax détenu politique ñi tey jii am nañ dëgg ci kaw képp koo xam ne daan nga défendre naan détenu politique amu fi. Ndax kat tey jii ginnaaw bi nga xamee leen ci ay détenu tuumaal nañ leen ne ay force occulte lañ, ay terroriste lañ, daal di ngàll ci ñoom ay daani diis a diis. Tey jii ñooñu ne dañ leen bàyyi gratuitement, ñu daal di xëy un bon jour daa leen gis ñu génn ko ñoom ñëpp, daal di mu nekk mbir bi nga xam ni ak contentement bu rëy lañ ci amee. Ndax kat saa su ne mii lii dafa nekkoon li nga xam ne lu yàgg lu ñu waroon def la, ndax kat li waral lu ñu mel du leen ay li nga xam ne waroon nañu am ñoom ñii la ku nekk yitte bi nga war a doxee wala leen li nga xam ni tey jii waroon koo def. Ginnaaw bi nga xam ne téye nañ leen ci prison yu yàgg sax mën na am amaana lu bëri li nga xam ne perte nañ ko, waaye nag Sénégal gu nekk borom karaw gu ñuul dara ñàkk ko ginnaaw bi nga xam ni génnaat nañ ci ñoom ñii. Waaye nag mu nekk mbir mi nga xam ni tey jii moom mi la di Mama Amy Dia. Mama Amy Dia nekk nga xam ni ku amoon solo la ci mim réew du Sénégal, waaye tamit ku amoon solo la parti bi di Pastef les Patriotes ci ginnaaw li nga xam ne daan na ko téye leen ci ay xaalis yu daan jaar ci moom. Waaye tamit daan na nekk ki nga xam ne saa su ne ba mu nekkee fa fecc prison bu Liberté 6, ki nga xam ne moo di kàddoom di kàddu Coro Mandela Maxu Mandela moo daal di waxoon lu ni mel ci ak interview bi ñu ko daal defaloon, daal di xam ne ma kii nga xam ne moom Mama Amy Dia ku am diina la, waaye tamit ku am solo la ci prison boobu le, waaye tamit ku jàmbaara la, waaye ki nga xam ne nekk na ki nga xam ne kuy fàtte moom détention la, waaye kuy dimbali ñi nga xam ne ñoo daal di ñëw foofu ci ay nouvelle. Waaye nag moom mi mu nekk mbir bi nga xam ne tey jii am mbégte contentement lañ am bu baax a baax, wala la ay famem am bu baax a baax ginnaaw bi nga gisee vidéo bi mu génn foofee ca prison boobu le. Mu nekk ak benn tatagal, benn tertu bi nga xam ni saa su ne ñoom di njaboot gi def nañ ko bu baax a baax ak contentement ak bi nga xam ne moo di tey jii nga gis koo xam ni toog nga ay bis daan ko gis, nga xëy un bon jour gisatoo ko, nëbb ko jant bi, nëbb ko privilège yu bëri yi mu am, nga xëyat un bon jour gis ko. Loolu lay dafay nekk ay mbir yi nga xam ne ak contentement bi nga xam ni kenn mënu kaa nataamle ci ak xol, ci gis-gis, ci lépp. Ba tax na sax mën nañ ne ci mim réew di Sénégal démb ak tey wala barki démb ak tey, képp ko xam ni nekk nga ak Sénégal rek, foo mën a nekk di Sénégalais, sénégalaise, foo mënta nekk ci biir réew ak biti réew, contentement xol bu sedd guy nga daal di amee bu fekkee yéene nga ci mim réew jàmm ak salaam. Waaye bu fekkee tamit kum mënta doon yéene nga ko jàmm ak salaam, nga bañ a bokk parti politique wala nga bokk parti politique, Ndax kat parti politique lu mu mën a doon ak nga bañ cee bokk, nga bokk ci muy partisan ak sympathisant, lu jiitu mooy yow bëggal Sénégal gu nekk. Te sax képp koo xam ne bëgg nga Sénégal gu nekk, loo war a def mooy ñi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi leen di génneel, ñu ngi ni démb ak barki démb ba tey, ak contentement rek nga ci war a am. Ñi nga xam nag ñu ngi ciy àddu di ci am ay xol bu bon ak nan ñi war ñu woon génn wala kat waroon nañ tàggu Sénégalais yi, ñooñee dañaa am dama Buzz Actu 221 dañaa jàpp ni dañaa bëggul réew mi, wala kat dañaa enal réew mi, wala kat dañaa xam ne ñii seen génn du baax ci ñoom benn yoon, rawat na génn leader Pastef bi, les patriotes, di Ousmane Sonko ou soit que Diomaye Bassirou, waaye nag Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag lu mënta am ba am, kenn ku nekk ci mim réew di Sénégal, réew démocrate la, am nga kenn ku nekk sa sañ-sañ, sa gis-gis, daal di xamee nii laa gisee wala nii laa waxee. Ba tax na képp koo xam ne nangu nga gis ni détenu politique yi génn nañ, loolee képp ko nangu ku nekk am nga sañ-sañ bi. Waaye tamit képp koo xam ne rafetlu woo ko waaye gisoo ko tamit, am nga sañ-sañ bi. Waaye lu baax a baax ñëpp ko war a daal di nangu. Ba tax na ki nga xam ne moo di Mama Amy Dia, tey jii mën nañu njabootam am nañ joie, am kontaan bu baax a baax ci ginnaaw bi nga xamee jubilé nañ, gis ko mu daal di génn sol lu weex, jubilé ànd ak ñoom, di rafetlu, di kontaan, kontante ak ñoom, kontante bu baax a baax. Ba sax mën nañu intervention bi nga xam ne ki xale bu góor bi le moo ngi koy def ngir kat daal di fexe la tu ñu bañ kaa gaañ. Waaye lu mënta am ba am, contentement moo waral lu ni mel. Loolee sax tax na moo tax ñoom ñëpp daal di am jubilé, ku nekk ko ci gis ku nekk boo ko laajee ak contentement rek lay am. Waaye ci ginnaaw jee loolu nekk na ak mbetteel ci mim réew di Sénégal, ndax kat force occulte, terroriste ak bànqaas yu bëri yi nga xam ne suñu justice Sénégal gi la ñoo daan génn ci di xamal Sénégalais yi lii kat la ñu jàppee ñi nga xam ne ay manifestants lañu wala kat njort nañ ci ñoom lii le, ñooñu ñëpp mën nañ ne daal nañ leen gis ñu daal leen di bàyyi ñu daal di génn. Mu nekk Kabelen Diatta sax bi nga xam ni gis nañ ay lent ci différentes procureurs yi ay juges yi daal di génnoon waxan ci ñoom ñëpp. Waaye tey jii mën nañ ne ni ngi ni démb ak démb, barke démb, ñu ngi commencé di génn. Kon nag mu nekk ak mbégte, contentement ak ay tiitaange bu baax a baax, ndax kat kon nag justice bi le bu fekkee dafa def ba am ñi nga xam lay défendre ngir ba tax muy tumal ak leen ci Sénégalais yi, kon nag war nañ xoolaat suñu bopp. Te kat war nañ defaat élection yii di ñëw, ñu xool ko gën ci Sénégal daal di koy fal. Waaye bu ñu ko falee bu nekk fexe la tout daal di fay teg justice bi nga xam ni dafay uute lool ak politique, uute ak loolu lu bëri la nga xam ni saa su ne saay bu génnee wala saay bu attee askanu Sénégal, nga nekk biir réew wala biti réew, ñëpp day am confiance ci justice boobu le. Ndax kat loolu dafay am solo, ndax kat mën nañ ne juste ñi nga xam ne ñooy génn boobu bëkk démb ba léegi dina am leneen lu mu dolliwaat ci xolu Sénégalais yi, waaye dina am leneen lu muy jéewaat bu baax a baax. Amaana gis nañ ñaari amanam da ciy am, ñi nga xam ne ñu ngi génn bu baax dinañ amaat kóolute ci justice bi le, waaye kat amaana beneen bi nga xam ne gis nañ ko dina am xaw am tuuti njàkkare ak tiis, ndax kat am na ñi nga xam ne ci ay détenus ñu génn, boo leen laajee dañ naan dañ leen doon dóor foofee ci yenn ci li nga xam ni moo di ci différentes li nga xam moo di police yi wala gendarmerie, te loolu daan brigade yi. Loolu nekk na mbir yi nga xam ni saa su nekk justice bi ñuy xaar mooy ñu taxawaati ak taxawaay bi am mat sëkk, taxawaay ci taxawaay bi nga xam ni war na jël matuwaay ba loolee daal di denc bu baax a baax. Waaye nag lu mënta am ba am, tey jii mën nañ ne bépp parti bu nekk te am bëgg Sénégal gi la, mën nga taxaw ne am contentement nga daal di am. Waaye kat Mama Amy Dia le mën nañ ne kook moom nekk ko daal di mérité ak génnam la, ginnaaw bi nga xamee leen ci ay interview wala ginnaaw bi nga xamee leen ci ay doomam daan nañ génn ci internet bi di sàkku bu baax a baax ñu bàyyi kii di seen yaay ak ñu mel ni ñoom. Tey jii mën nañ ne vague bi nga xam ne gis nañ boobu ba léegi ñu daal di commencé di génn, mën nañ ne ak contentement la ñëpp daal di amee. Lii nag yàlla na sax bu baax a baax, ndax kat Sénégal lu dul jàmm jàmm gën, te mën nañ ne Sénégal pays de la teranga lañ ko xamee woon, pays démocrate la. Kon nag ñaari dëkk yooyu dafa war a nekk, ñaari dëkk tur yooyu, autant pour moi, dafa war a nekk tur yi nga xam ni lu daal di mérité woo ci bim réew la. Ndax kat nit ku nekk bu ñu lay woowee ak dara, da nga kaa war a wuyoo, da nga kaa war a nduroo. Loolee sax tax na bu ñu naan Sénégal pays de la teranga, te gis nañu ay seen doom yu bëri nekkoon ci prison bi, loolu des na baax, des na bu baax a baax ñu naan pays de la teranga. Ndax kat li waral li ñu mel, addu bi ñu bëri boo ci waxee dañ naan parti bi ñi nga xam ni moo di parti Pastef les patriotes wala ex Pastef les patriotes, seen i doom, seen i militant rek, seen sympathisant rek ñoo nekk ci fi nga xam ni moo nekk fi nga xam ni tey jii moo di ci leen différentes prisons yi lee. Kon nag daanaka tey jii bu ñu gisee ñuy génn boobu ba léegi ak contentement la ñu amee, kon nag mën nañ ne pays de la teranga boobu ñu daan wooyee démb ak barki démb mu ngi commencé di saxaat ndànk-ndànk. Waaye nag bu ñu nee Sénégal réewu démocrate la, bu ñu gisee li ni mel tamit ba léegi amaana mën na am dina ci amaat, ndax kat mën nañ ne daanaka du yàgg dara ay élection daal am, ndax kat élection yi waroon na am dimanche 25 février 2024. Daanaka mën nañ ne conseil constitutionnel, ginnaaw bi nga xamee kii di président Macky Sall daal ne dafa annulé li mel, yóbbu ko 31 décembre wala yóbbu ko le 15 décembre. Tey jii mën nañ ne ànd ak lenn ci ay député yi nga xam ne dañaa bokk Benn Bokk Yaakaar wala APR wala ñi nga xam ne ñoo di PDS. Kon tey jii bu ki ñi nga xam ni moo di conseil constitutionnel daal di niinalee loolu, daal di ne élection dafay am lu gën a gaaw balaa le 2 février, dina ki nga xam moo di président Macky Sall naka def organiser waat ci lu gaaw gaaw. Kon nag daanaka loolee bu amee sëpp de, kon mën nañ ne Sénégal pays démocrate, Sénégal pays de la teranga, waaye Sénégal, Sénégal, Sénégal benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Mën nañ ne dinañ ko commencé di gëm ndànk-ndànk. Kon nag daanaka ci loolu sax dafay bokk sax élection yi jëm mu nekk élection yi nga xam ne duñ ko déclaré fi ci mim réew, daal di jàpp ak bis tegal ko ba mu baax, teg ko ci yoon, mën nañ ne ñëpp dañ am confiance bu baax total que le meilleur gagne, ki nga xam ne moom la Sénégalais yi daal di wóolu ñu fexe ko tabb ci mim réew Waaye nag bu dikkee daa def li nga xam ne moom la ko Sénégalais yi di xaar booba ba léegi, ndax kat daanaka bëriwaa na ci mim réew di Sénégal, saa su ne président bi nga xam ni dañ koy gis ñu fal ko, dañuy gis ni saa su ne buñ koy fal confiance totale ak conviction la ñuy daal di am ca moom. Waaye nag saa su ne buñ ko falee du yàgg dara, dañuy gis ni ak tiis ak njàkkare la ñuy daal di am ca moom ak mbetteel, ndax kat li muy wax saa su bëgg a war a toog ak réew ak saa su toogee li muy def ça fait deux. Ndax kat mën nañ ne da ngay gis koo xam ni danaan su ma toogee dinaa défendre population askanu Sénégal, waaye kat dañuy gis ni saa bu toogee lenn ci askan bi lay défendre wala kat ñi faroo ak moom. Te loolee dafa war a jeex tàkk, te Sénégal gi ñu jëm door na 2024 gi ñu jëm, fal gi ñuy falaat ci mim réew dafa war a nekk fal bi nga xam ni waruñu nax wala ñu juum benn yoon. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager.